Moo tax kuy wax naan tubaab yii ak nasaraan yi bu ñu deewee nangam ak nangam, ah, Yàlla de cëral na leen ndax def na leen ñu rafet ba ñun ñii ñu ngi leen ñee. Ñun sañu der yu ñuul yi sax bëgguñu ko, ñun dañoo bëgg a xees ni ñoom. Dañuy dem Turquie di dagg sañuy biir, di xëcc sañuy bakken, di jël ay sëva di ko dëppoo ci sañu bopp yi pour bëgg a mel ni ñoom. Ñoom loolu yëpp ay naturel la. Lii la ñu posé ay xef yu mel ni ay caterpillar ki rato, lépp ngir bëgg a mel ni ñoom, diw ba weex tàll. Ñun moo tax bu ñu gisee ñu toog di leen kii, xam nga yooyu yëpp ay kàddu la yu ñuy dalalee pauvre yi rek. Mooy nga jàkkaarloo nit ku am xaalis, nga ne ko tubaab yi nga gis ñu am alal, maa ngi ko doon wax bërki démb. Waaw, comme tubaab yi ngeen gis, nasaraan yi, bu leen ñee ci seen alal ji ñu am, parce que yoom àdduna fii la leen Yàlla jox, bu ñu deewee safara lañ jëm, ndax seen àjjana lañ fi am fii. Xam nga loolu boo fekkee nit ku ñàkk nga ko koy wax, waaye boo fekkee nit ku am alal nga ne ko ñeneen ñu am alal ñi bu ñu deewee safara lañ jëm, kooku du la déglu. Waaye boo fekkee pauvre boo xam ne amul dara, mu ñàkk, yorul dara, waa li pauvre liñ koy defalee bokk na ci alal, l'argent ne fait pas le bonheur. Loolu pauvre yi dañ koy bëgg a dégg, ndeysaan, kontaan daan ne ay yo vérité. Soo nee l'argent ne fait pas le bonheur, léegi nga gis pauvre yi ne la vérité. Waaw, soo leen nee alalu àdduna du dara, loolu dañ koy defalee pauvre, dañ naan dëgg la de. Waaw, soo leen nee xaalis moom fii lañ koy bàyyi, loolu yëpp pauvre yi dañ ko leen koy defalee. Waaw, te loolu yëpp ça fait le bonheur. Bala ngay xam ne l'argent ne fait pas le bonheur, nga ñëw Dubaï bi, hôtel bi tey bu ma amul woon xaalis du ma fi fanaan. Kon maa ngi dem ca hôtelu pakistanais ya fa matt yaag yooya ne ngay romb kaña yi di yuuxu, nga romb indo yi naan miñi miña biri bi jax bi biri jaga jabay bi, ascenseur ba ngay dugg mu naan buruj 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 buruj. Kali pauvre yi ñuy defar lëj naan leen l'argent ne fait pas le bonheur, alalu àdduna te xat ñi lay wax naan la l'argent ne fait pas le bonheur ak alalu àdduna bi jaruta daw, alalu àdduna bi jaruta lijjanti, ñoom ñi la koy wax ñoom ñëpp pauvre. Man looloo ma metti. Tey da ngay toog gis ustaas bu jàng Alxuraan, wala nga gis sëriñ muy sëriñu daara, wala sëriñu kilifa, wala sëriñu tariyaax, wala xut bu samaana ku mënti doon, mu taxaw téye téeréem naan la waaw àdduna bi du dara, àdduna yi day bu amoon importance ba mel ni laafu yoo, kon kenn du fi na yéeféer du fi naan dara, ndax alalu àdduna jarul dara, alalu àdduna bii day jeex. Waaw, ëllëg yombal xiyaam mooy dund gi sax fii moom dañ fiy jóge, dañ fiy nangam, loo fi mënti am fi nga koy bàyyi. Su ko defee yow pauvre bi ngay découragé ba soo naroon a góorgóorlu doo góorgóorlu. Mais ki lay wax loolu moom mi ngi toog ci palais, toog ci chaise boo xam ne tabaar fa kàlla macha Allah, bopp bi or la, ba pare solo la ko grand bu set bu rafet boo xam ne bu génnee 4x4 bi muy dawal bu jegewul 100 millions, 200 millions lay jar. Ay doomam ñu ngi tekki di tukki di naaw. Yow nag pauvre bi ñu naan la alalu àdduna du dara, te alalu àdduna dara la, parce que alalu àdduna bokk na ci li nga xam ne dalay may nga mën a jaamu Yàlla. Parce que tey soo amee xaalis, am loo dunde, am loo dundalee sa njaboot, am loo dundalee say mbokk, am loo fajee say soxla, am foo dëkk, am oto boo dawal, am loo lekk, am loo naan Kaliphone, da ngay mën a lal sa sijaada jaamu Yàlla, julli ci jàmm ak salaam. Waaye soo bëggee julli, sa doom xiif, sa jabar rafle, courant bi taxaw, ndox mi taxaw, xale yi ñu dàq leen, naka ngay concentré wu? Doo mën a julli, doo mën a jaamu Yàlla, da ngay dof. Moo tax bërki démb dama seetaan benn vidéo Congo. Vidéo bi ma seetaan, documentaire en Congo, tubaab bi dañoo ñëw di xool Afrique ni ñu mel, ñuy wane richesse bi nekk Congo, di wane montagne yi, di wane or yi, di wane jamaa yi, di wane lépp, di wane dëkk ba ni mu développé. Mu ne waaye xoola dëkk bi ni mu pauvre. Mu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay jamaa bi, ñiy jaay jamaa bi fii la ñuy ñëw di ko jënd, waaye ñu ngi koy jëndee ay 1 dollar ak 2 dollars ci ñi koy bay. Léegi ñoom bu ñu demee jaayee ko ay millions de dollars. Te xoolal ñi nga xam ne ñoom ñooy gas jamaa bi di ko génne, ci ay néegu ñax lañ dëkk. Mu ne parce que dëkk bi ñoo leen pauvre loo ba pare. Afrique suuf si am na teraanga, waaye leader yi dañoo bëgg nit ñi di pauvre pour di gën a sonn, ñoom ñuy jëriñu. Tubaab bi tamit mu ne ñaareel bi religion.
Lu yàq Afrique, religion ci la. Mu ne religion, parce que sooy xool la vraie religion, indiwuñ ko Afrique. Même islam bi sax ñu ñu indil, islamu commerçant lañ ñu indil, waaye islam dëgg-dëgg bi indiluñ ko. Xanaa xamoo islam bii dugg Afrique, ay commerçant ñoo ñëwoon di commerce, ñëw indil leen islam bi. Moo tax xoola nu leen neex la ñuy pratiquer islam bi. Soo ñëwee Afrique gis ni ñuy dundee diine, nga dem ci dëkk ya diine ne, wala nga ñëw ci dëkku naar yi, wala nga ñëw ci Arabie Saoudi, wala nga ñëw Dubaï, foo mënti dem da ngay gis c'est totalement différent, totalement différent. Tey xoola tey l'islaamu Sénégal: fecc, ambiance, mbaboor, baara mbay, suppu jalañ, lekk, naan, muuruwoo, solo lu baax, solo lu yiw, jigéen ñi takk gerefaas, puudaru. Tey da ngay gis ñu ne la lii làngu diine la, mu làngu ngénte sax moo koy gën a yiw, wala làngu soirée. Ñu nekk ca di tëgg ka fecc, di tëgg ka fecc, di tëgg ka fecc, di tëgg ka fecc ba 5 heures du matin. Te foofu nga toog minuit ba 5 heures du matin, 5 heures de temps, amoo fa Yàlla, amoo fa yonant bi. Su doon yow muus nga di pratiquer religion dëgg, nga jël sa sijaada, julli ñaari rakk, am ci tiyaaba, moo la ko gën a yombale. Mais tey yooyu ñuy woowee ay làngi diine, soo demee dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ci lañ ci ñoo xam diine, dégg diine, tey doo ñëw Dubaay gi gis ñu làng di tëgg ka fecc, ñu ne la lii lan la, nga ni leen religion la. Doo ñëw Arabie Saoudi gis leen ñuy làng ka tëgg ka fecc, ñu ne leen li ñuy def, nga ne leen dañuy jaamu Yàlla. Déedéet, ñoom buñ bëggee jaamu Yàlla dañuy dem ci biir jàkk ja, parce que Yàlla bi muy wut fu ko nit jaamoo dafa ne man jàkk yeeg jumaa yi mooy sama place bi ma dëkk. Ku may jaamu demal nga jaamu ma fa, wala nga jaamu ma ci sa biir kër. Mais dañoo jël.
Mais sëñ Pape, dogguma la foofu. Pour dëggal li nga wax rek, dafa am benn vidéo bu ma gis ci TikTok bi démb. Lii ban diine la lii?
Yee, man duma dugg fii, baax na rek.
Non, maanaam ay nit dajaloo di fecc di tourner. Lii ana fu ñu jàng ci alxuraan wala je sais pas. Xoola lii démb laa gis ci TikTok bi. Lii ban sëriñ moo sañ a toog ne lii dafa bokk ci diine? Lii. Non, vraiment am na ñuy tilimal diine bi quoi. Sincèrement parler, lii yëpp yoonu murid la sax, bu dee dañoo ne ay murid lañu. Lii murid dëgg du def lii, barki alxuraan. Lii am na lu ko gënoon toog jàngay xasaayit, xam maam borom Tuubaa lan la wax ak Yàlla lan la wax. Mais lii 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 si lu mu bokk lii. Non, Sénégal tardé na. Non, xoolal lii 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 si lu mu bokk lii. Lii lii non, lii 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 ah. Xam nga boo waxee ma gis yenn naa fekki naan lii cant la. Kan rek ci kilifa diine yi baax yi Sénégal lañu génne vidéo archive bu mos a organiser lu mel nii, kilifa diine bi taxaw naan nii? Kan ci Sénégal kilifa diine yi bu ñu leen wane seen vidéo archive wala photo archive, koo ci gis mu ngi téye kaamil alquran wala téye xasaayit, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Waaye ay nit ñëw si jamono ji sol ay yére, ñii di tël fii, ñii di tël faa, ñii di tàccu fee, ñii di yuuxu fa. Loolu ban diine la ak lu ñuy jàngal nit ñi? Jàngal nit ñi fecc.
Fecc bokkul ci diine. Nit boo demee ba nga ne tarixa nga, da ngay ñëw nga ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëñ bi fii la tegoon yonent bi, sëñ bi fii la tegoon Yàlla, sëñ bi lii la doon liggéey, sëñ bi lii la doon jàngale. Loolu mooy diine. Mais diine boo xam ne nit ñi dañuy ñëw di fecc di tourner di non, mais laisse tomber. Sëñ Pape, dama say
Xam nga man kenn du ma dugal damay nañ jënd maandu bi. Dama ne waa ji dafa wax mu ne tubaab bi mu ne Afrique dañ leen nax ci diine ba pare. Soo gisee nit ñi nekk ay pauvre, ñu bari, ñu ci bari ci diine lañ leen jaarale def leen ay pauvre, parce que dañ leen di arnaquer. Gis nga Afrique dafa am arnaquement de diine. Gis nga esclavage bi tubaab yi daan def di ñëw di jàpp nit ñi di yóbbu, esclavage bi tubaab yi daan def di ñëw di jàpp suñu maam yi di yóbbu, bi fi tubaab yi jógee dafa am ñu ñëw di woote woo diine, di woote woo nitu Yàlla. Ñooñu ñoo jël africain yi jàpp leen ay jaam, def leen ay esclave, di leen liggéeyloo, di leen nax. Te pauvre yi la ñuy nax, parce que gis nga pauvre fëkk ko yóbbu dafa yomb. Tey gis nga tey yi ngay wane yi yëpp, boo xoolee pauvre yi ñoo fay nekk, ñoo fa fees dell. Waaye doo gis ko war a liggéey suba di def yii, doo gis ko am ci loo jàpp di def lii, doo gis ku dëkk Fann Résidence di ko def, doo gis ku dëkk Almadi di ko def, doo gis ku dëkk Point E di ko def, doo gis koo xam ne dafa judd ci famille boo xam ne dañoo riis yor teraanga di ko def. Waaye ki nga xam ne yorul dara, désespéré, yaayam yorul, baayam yorul, moom désespéré na ci boppam, désespéré ci waajuram, désespéré ci dëkkam, désespéré ci an àddinaam. Kooku bu gisee nit mu ne ko kaay ma defal la loo xam ne nii di nga tekki ci àddina, tekki àllaaxira, dinaa la jëriñ àddina, jëriñ la àllaaxira. Nga ne ko lan laa bëgg nga defal ma ko, mu ne la ñëwal ma yor la, nga nekk sama jaam, lu ma soxla nga defal ma ko, di liggéeyal, di ma tarbiyu, comme niñ koy waxee, nga ñëw di ma tarbiyu, nga nekk sama kër. Man sama doom bi nga xam ne maa ko jur, nga xam ne su ma amoon lu baax, sama alal ji ma am, sama millions yeeg sama milliards yi, bi avant ma ciy sédd kenn, sama doom laa ci sédd. Parce que tey su may lekk, li may lekk la sama doom di lekk, li may naan moom la sama doom di naan, su may tukki sama doom laay àndal, fi ma dëkk climatiseur bi may tiim moom la sama doom di tiim, du dugg ci waañ wi di togg, bu bay tool amee sama doom du bay ji, su liggéey bu metti amee sama doom du liggéey, du taxaw ci naaj bi, du sol lu tilim, du taxawaalu ci mbedd yi, duy fecc di fël xuu suuf si, duy mbëkk baasi, duy daanu leer. Gisoo benn kilifa wala sëriñ bu nekk ci àddina wala prêtre bu nekk ci àddina ñuy bind say bind wala ñu koy liir wala ñu koy jàng, sa doom di daanu di mbëkk ay baas, wala sa doom di daanu di sangoo ay cin, wala di dugg ci ay mbana soos. Dañ naan tekk déglu ko. Waaye yow mi nga xam ne yow yaay wàlliyaan bi, ñu jàppe la jaam, nga jàpp sa bopp jaam, parce que tamit bu njëkkoon suñu maam yi dañ leen daan jàpp di leen joxe ji jaam, mais léegi nit ñi ñooy takk seen bopp di yóbbu seen bopp ne leen def leen ma jaam. Te kooku nag moo gën a naqaree dimbali. Gis nga ki nga xam ne da nga ko jàpp yóbbu ko, kooku mën nga koo dimbali mu rëcc, mais ki jàpp boppam dem joxe boppam jaam, kooku pour nga dimbali ko day metti. Yaa ngi dégg? Ki nga xam ne dañ koo jàpp jaam, kooku day soxla ku ko dimbali mu génn. Mais ki nga xam ne moom dafa jàpp boppam takk ci buum, dem fekk baayu jàmbur ne ko jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, maay sa jaam, kooku tamit nangu koo jël comme jaam, kooku pour nga génne ko day metti. Parce que loo ko wax dala naan dimbali ma, soxlawuma ndimbal, fii ma ñëw maa fi indi sama bopp, maa fi dëj sama bopp. Donc tey tubaab bi li mu wax mu ne pour nga defal Afrique foog nga defal religion bi. Benn réew ci Afrique du mës a baax, rawatina nag suñu réew moomu nga wane léegi, du mës a développé. Bu ñu amoon 100 président tey, bu ñu jëloon Donald Trump indi ko biir Afrique, teg ko ci suñu réew mi ne ko defaral réew mi, te réew mi ñi ñaa ngi comporte woon ni ñuy comporte woo ci diine gi, réew mi du baax, du mës a baax, parce que diine ji defarul nit, ay dof lay defar. Wax ju rëy laa wax nag, xam naa bu subaa ñu yëkkati ma lu mel ni talaatay ndeer, waaye da yaama laaj te man duma wax. Gis nga dañ ne sooy wax ngir bëgg lu la neex wala ngay wax ngir bëgg lu neex nit ñi, doo wax dëgg. Moo tax may gëj ci laay fi, moo tax ma jël patt bi jàpp sama ñàmbur. Mais dama ne diine jii ma gis ci Afrique defarul ay nit, ay dof lay defar. Soo gisee nit ñi gën a dof, dañ leen jaarale ci diine, nax leen.
Di leen defloo ay yëfi dof, di leen dugal ci ay yëfi dof, gëmloo leen ay gëm-gëmi dof. Ñu dem ba chronique ci nag, pour nga dindi ko nag c'est trop tard. Actuellement nag pour nga dindi ko c'est trop tard, parce que bakkan lay laaj. Tey soo jógee sax ba ne ki nekk ci li nga xam ne nii tey du yoon, nga ne ko lii nga nekk du yoon, day mel ni ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, Yàlla ne ko yónni naa la ca waa Màkk, na Abu Jalib ak Abu Taalib, na Abu Jalib ak Abu Laxaab ak ñooñu gàddoo woon jaasi ya ne dañ koy rey. Ñii jamono ji ñoo gën a sadik, jamono ji ñi fi ne ñoo gën a sadik yéeféer ya nga xam ne ñoo nekkoon sax fële, parce que yéeféer yi sax dinañ dem woo la guerre, waaye ñii mën nañ la lekk rey la ci loo xam ne du yoon. Parce que Kaliphone, yow su dee da nga gëm Yàlla, nga am tawxiit, nga am pas-pas boo xam ne pas-pas bu dëggu la, nga jàng dara ci Alxuraan wala nga jàng dara ci diine, soo gisee nit ñi ni ñuy comporte woo Kaliphone, barke alxuraanu karim, di nga yërëm sa bopp waaye di nga leen yërëm. Parce que da nga naan ñi jiite nit ñi yërëmuñ leen. Tey ñu bari ñu ngi topp ay kilifa, foog ne dañ leen yërëm, dañ leen di jëriñ ci àddina ak àllaaxira, mais ñu ngi leen di lor ci àddina ak àllaaxira. Lor nañ leen ci àddina parce que àddina bi mënuñu ci jëriñu. Yàq nañ seen dund, def nañ leen ay dof, yàq nañ seen avenir, yàq nañ seen famille, yàq nañ seen lépp. Boo leen gisee ci mbedd yi da nga leen di yërëm, seeni comportement, seeni solin, seeni jëfin, seeni jikko, seeni dundin. Mu leer la ni kii nit ku mu yaakaar pour mu defar àddinaam moo yàq àddinaam, te nii mu yàqee ci àddinaam noonu lay yàqee àllaaxiram, parce que dafa dugal ci moom pas-pas boo xam ne nii baaxul, te kenn sañu ko wax nag. Yëyee ay boo ko laalee, am na yoo xam ne kenn du ko laal. Dama la ne gis nga dof bu gëm ak dof bu bëgg, ñaar yii moytul ko ko. Gis nga dof bu gëmee wala mu bëgg day la ilaha illallah. Dof bu bëgg ak dof bu gëm moo gën a metti. Boo amul xel nga dof ba gëm wala nga bëgg dara wala nga bëgg nit wala nga bëgg lenn, pour nit génn la ci da ngay dëgër bopp kali. Xam nga ni tey taxaw ci mbedd nekk ci ay baas ne da nga bëgg a jaamu Yàlla. Kaliphone, lan moo gën a sedd jaamu Yàlla nga jël sa sijaada bële comme nee ma ko defee nële? Man de su ma bëggee jaamu Yàlla du ma feccal kenn, du ma baara mbayal kenn, du ma yuuxul kenn, du ma tëbandool kenn, du ma defal kenn dara. Sama sijaada bee lay wéer jàkkaarloog penku bii, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, xayaalal salaat, xayaalal salaat, xayaalal falaat, xayaalal falaat, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, allahu akbar, kabbar. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Bismillahi rahmaani rahim, qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, subhana rabbiyal azim wa bilhamdi, subhana rabbiyal azim wa bilhamdi, subhana rabbiyal azim wa bilhamdi, sami allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyibal mubarakal fihi. Allahu akbar, subhana rabbiyallah, subhana rabbiyallah, subhana rabbiyallah, allahu akbar, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, allahu akbar, subhana rabbiyallah, subhana rabbiyallah, subhana rabbiyallah. Nga def ko ñaari yoon. Attaayiyaatu lillaahi, azakiyaatu lillaahi, attaayibaatu wa salawaatu lillaahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Assalaamu alayna wa ala ibadallahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Ali Muhammad wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. 5 minutes la lay jëlal. Léeg-léeg sax du mat 5 minutes. Kaliphone, Yàlla jéggal la say bàkkaar, Yàlla faj say aajo, Yàlla defal la tiyaaba, Yàlla ubbil la xéewal, Yàlla sàmm la, Yàlla yërëm la, te soo ci deewee dugg àjjana. Waaye yow buñ la nee kaay nga def lii, du la jëlal 5 minutes nga bañ. Ñu woo la ci ay baas wala ci ay mbedd, teg la foo xam ne poussière baa ngay jolli pënd ba, nga nekk di supp jala ñàkk tooy xëpp tilim xeeñ xunn di def ay chorégraphe gërëndan gii dada gind gërëgëndan gii dada gind rëdëgëndar gii dada gind rëdëgëndar gii dada gind. Soo leen di xool sax da ngay xam ne ñii seen mémoire yi nekkul, parce que nit ku normal du comporte woo yenn comportement yi Kaliphone. Moo tax gis nga Yàlla dafa ne saa boo ma bàyyee toppi keneen ma seetaan la ak li nga topp, te ku Yàlla seetaan ak li nga topp loolu sànk la. Képp ku fi bàyyi Yàlla dem toppi keneen wala nga toppi leneen, Yàlla seetaan la ak li nga topp, te bés bu la Yàlla seetaanee ak li nga topp, li la topp dalay sànk. Loolu ngay gis ci àddina bi, moo xew fépp ci àddina. Gis nga suñuy defar réew dañu war a defar diine ji, mais nag dañoo dem ba diine ji ñu ci bari nga xam ne ñoo leen jiite, jiite xale yi, jiite réew mi, dañoo xam ne fii ñu jàpp poñ la, te bés bu ñu ñàkkee lii seen lépp dina yàqu. Ñu ne naka la ñuy protéger suñu bopp? Ñu ne comme que dof yi ñoo ñu gëm, comme que dof yi ñoo ñu jàpp, comme que dof yi ñoo ñu topp, nañu fexe ba dof yi ñu fexe ba rakkal leen, wut ci ñu sadik, jox leen ay kuura ki ay mbolde, gëmloo leen gëm goo xam ne ku ci wax ci ñun rek ñu dóor la. Moo tax kenn ñemewul wax. Gis nga nit ñi xam nañ lan mooy dëgg, xam nañ li war a defar dëkk bi, xam nañ ñi nekk ci yoon ak ñi nekkul ci yoon, xam nañ ñi nekk ci dëgg ak ñi nekkul ci dëgg, waaye kenn ñemewu koo ñaan. Ay boo ko ŋaaŋee te musiba boo xam ne nag kenn ñemewu koo ŋaaŋ du mës a denc ci àddina. Musiba bu kenn mu nangu te ñaan, loo xam ne nii da ngay xam ne lii du dëgg, da ngay xam ne lii du yoon, da ngay xam ne lii mi ngi yàq lu bari, mais kenn ñemewu koo wax parce que ragal nga ñu dóor la, ragal nga ñu gaañ la, ragal nga sax ñu rey la, wala ñu rey sa njaboot, yàq say kër, yàq sa alal, toroxal la, waaye da ngay ragal, doo ko ñemee wax, xanaa di ko jooytu ci sa biir xol. Te nit ñaa ngi ci gën di sóobu parce que nit ku ñuul dafa nit ku ñuul ñaar dafa nekk ci ñoom. Nit ku ñuul bëgg na tekki te nanguwul liggéey. Nit ku ñuul bëgg na dugg àjjana te nangul jaamu Yàlla. Yépp ñaar moo nekk ci nit ku ñuul. Nit ku ñuul bëgg na dugg àjjana te nanguwul jaamu Yàlla. Moo waral suñ leen woowee dañuy dem. Tey soo demee ci église wu tubaab yi, soo demee nag ci église u nit ñu ñuul ñi, ñoom ñu ngay fecc ka baara mbay. Loolu moom Amérique gi boo demee ci église u nit ñu ñuul ñu naan tëgg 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 comme Afrique rek, ni ko Afrique di defee noonu lañ koy defee. Tey soo demee ci église u Afrique tamit ñu nga teg seeni nënd di tëgg ka fecc. Soo demee ci église u tubaab yi ñu ngi toog ku ci nekk yor sa téere, feccuñu tëgguñu, alléluia jëy jëpp. Nga dem ci diine musulman wu nit ñu ñuul ñi, nga dem ci naar yi, ñoom ñu nga toog di jàng Alxuraan, di ko tari, di julli, di woor, di jaamu Yàlla ca na mu selle. Nga ñëw ci diine africain yi, ñoom yaa ngi leen fekk ñu ngay tëgg di fecc ak a def chorégraphe. Nit ku ñuul, lu nit ku ñuul dugg rek yàq ko. Kali nit ku ñuul dañoo ñëw ci àddina pour yàq. Waaw, xam nga Yàlla dafa ne am na ñoo xam ne dañuy yàq suuf, waaye nit ku ñuul dafa ñëw ci àddina pour yàq. Nit ku ñuul day changer lu mu fekke changer ko. Àjjana sax nit ñu ñuul ñi buñ fa ñëwoon, looloo tax Yàlla xam naa dafa xam ne defe naa Yàlla dafa xam ne nit ñu ñuul ñi a ngi ñëw, moo tax mu ne àjjana bala nga fay dugg daf lay dugal ci dex goo xam ne day soppi sa jikko.
Soppi sa lépp ba nga normal, ñu sang la ca dex ga nga soog a dugg. Waaye bu leen Yàlla jëlee ci nii ñu mel, buñ duggee àjjana dañ fay organiser sabar yi, combat yeeg open press yeeg baara mbay yeeg yëpp yeeg. Guddi gi bu jotee uurul ay nii di bëggal seen jëkkër yi, ñu nekk ca bunt yi di tëgg di fecc, malaaka yi di bu leen malaaka yi ñëwee ne leen bàyyi leen, ñuy xeex ak ñoom di sànni ay xeer. Nit ku ñuul lu mu dugg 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 yàq ko, lu mu bokk bokk yàq ko. Xoola tey boo demee France, xoola fi nit fi naar yi fi ñëpp nekk mi ngi normal, waaye boo demee fi nit ñu ñuul ñi ne, xoola yàq nañ ko, yàq nañ ko. Nga ñëw Amérique gii, soo demee fa tubaab ya ne mi ngi normal, waaye boo demee fi nit ñu ñuul ñi ne yàq nañ ko. Fu nit ku ñuul nekk rek day yàq. Ñun dañoo ñëw ci àddina bi pour yàq. Looloo tax nag suñu réew yi mënut a baax, parce que nit ku ñëw ku jóg, nit ku jóg pour yàq, kooku mënul defar dëkkam ba mu baax, mënoo ko defaral ba mu am lu baax. Waaw, nit ku ñëw pour yàq, kooku mënoo ko defaral ba mu baax, mënoo ko kii. Moo tax gis nga Yàlla ba mu jëlee mala yi, benn paa moo ko wax, mu ne Yàlla ba mu jëlee mala yi pour wàcce leen ci àddina, dafa dem fa fi nit ñu ñuul ñi ne mu wàcce leen fa. Parce que boo xoolee nit ku ñuul comme dundu du ñëpp nag, na ma ñëpp baal, parce que dañuy waxtaan waxtaan, xam nga waxtaan yi buñ ko waxtaanul ñu bari duñu xam. Foog ñu waxtaan, su ko defee nit ñi di ci jëlee xam-xam, di jàng, ku ci ne di defar sa comportement. Parce que man waxtaan yi man daf may arrangé. Tey man su ma waxtaanee waxtaan bi tamit daf may changé loo samay comportement yu bari, day tax ma gën a yeewuwaale. Parce que nit mën ngay wax waxtaan ba pare di ci jàngaale. Tey imagine nit ku ñuul ni muy dundee comme ni mala di dundee. Neew ma nag ay mala lañ, neew ma ay mala lañ, neew ma nit ku ñuul mala la, ndax nit moo gën mala. Mais ni mala di dundee, ñun noonu la ñuy dundee. Nit ku ñuul lekk, naan, sëy, nelaw kese. Lekk ba biiri fees, naan ba biiri màndi, fecc, fàtte naa ko, fecc fecc ba kontaan. Bu guddi gi jotee gita ŋaas gi gërëgëj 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 gërëgëj. Bu ñu paree tëdd nelaw ba midi ci suba wala 5 heures ci ngoon. Heure boo yeewoo baax na. Léeg-léeg ñu yee la sax nga ne ko loo may yee, léeg-léeg nit ñëw ne la ana diw, nga ne ko mi ngi ci biir di nelaw, parce que amuñu activité, soxlawuñu dara dans la vie. Te noonu la mala yi di dundee. Mala bu xiif lekk, mar naan, soxla jabaram yéegal ko comme golo, yéegal ko mu aj geen gi mu defar. Bu ñu bëggee fecc yëngal seen taati ci ginnaaw guddi, garab gu ñu fa jël tëdd fa nelaw. Moo tax mënuñoo dellu. Liggéey waxuñu ci dara, avancement waxuñu ci dara, la future waxuñu ci dara. Bay tey, dundee ko tey, liggéey tey, lekk ko tey. Moo tax bi corona bi amee, président yi ba ñu leen tëjee ñu ne dañuy dee parce que amuñu lu ñu dundee. Mais su doon dañuy sóoraale ëllëg, tey xale yiy juddu ñu leen di jur ñoom ñëpp dañuy tekki. Mais duñu sóoraale, nit ku ñuul du sóoraale ëllëg. Bu doon dañuy sóoraale ëllëg, sóoraale futur, tey soo bayee 1000 francs, jël 500 yi dunde ko, 250 yi nga denc ko. 250 boo koy denc chaque jour, di ko denc chaque jour, di ko denc chaque jour, balaa 10 at di nga nekk millionnaire wala nga nekk xaaf millionnaire. Boo juree doom di nga am loo ko toppatoo, am loo ko fayalee jàng, am loo ko dimbalee. Mais yow da ngay lekk tey 1000 francs yi, da nga koy jël lekk ko tey, suba nga xëy dem di wëri jiwaat beneen 1000 francs. Ba pare yaa ngi war a am 10 doom yu juddu. Donc tey Afrique pour ñu defar ko, fi mu yàqoo dafa garaaw. Ci religion la ñu yàqee Afrique. Te religion bi biñ leen dugalal du religion bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi, parce que religion Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy nit da ngay gëm Yàlla, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm dogal yi, gëm malaaka yi, gëm yonant yi, gëm sa bopp, di liggéey, di jaamu Yàlla, maandu, respecté ñëpp, Respecté sa bopp, fonk say dëkkandoo, jox cër sa réew, koo gis jàppe ko ni sa bopp, koo gis dimbali ko, jàppale say njaboot, teral say njaboot, yiw baax ba ku la gis xam ne doomi jullit nga. Tey demal ci jullit yi, jullitu Afrique yi, nga xool ndax loolu yëpp mi ngi ci ñoom. Loolu koy boo ko bëggee gis, da ngay dem ci dëkku naar yi wala nga dem ci dëkku tubaab yi.